Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Saar wi di suuratu Huud, saar wee ñu jógee doon Yunus, bii Huud, bi ci topp Yuusuf, di ñetti saar yu toftaloo, bu ci ne yor turu kenn ci yonentu Yàlla yi alayhimu salaatu wassalaam. Saar la wu wàccee Màkk, di jàngale la saaru Màkk yi daan jàngale ci tawxiid ak woote jëmee ci gëm ak di wane kéemtaane Yàlla yi, di fàttali bés pénceeg ay xew-xewam. Toll ci 100 aaya ak 23 aaya. Di saar woo xam ne it ñëw na ci xissa yonentu Yàlla Noox alayhi salaam ak tuufaan ma. Gannaaw gi mu ñëw ci xissab yonentu Yàlla Huud alayhi salaam miñ tuddee saar wi. Huud moom la Yàlla yónne woon ca nit ñooña di Aad. Turu Huud nag, turu yu màgg yi dañ leen di taarib. Huud mi ngi bàyyeekoo ci hidaaya. Yaa nga jógee ca sooratu Yunus, al uns, Muusa, al maau wa shajara, Ibrahim, al abu rahim, Suleymaan, assalaamu wal yumn, Zakariya, azzaka. Saar wi gannaaw xissa Noox ak Huud ñëw na ci yeneen yonent Yàlla ku mel ne yonent Yàlla Saalix, Luut, Shuaybu, ñëw ci Muusa ak Haarun. Kon wax na ci yonent yu bari. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi tàmbali di tudd, di fàttaliku, di wéeru, di làqu ci tudd turu Yàlla. Turu Yàlla wi nga xam ne lépp lum tàmbaliwul barke danca. Loolu yonentoo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp lum tàmbali rek ànd ak barke, loola ànd ak barke. Ku ko tàmbalee yaa ngi dàq seytaane. Seytaane si la topp ba ngay dugg kër ga nga ne bismillah, daw na dëpp. Ba ngay dugg néeg ba noonu, ba ngay lekk daw na, ba ngay solu, ba ngay naan. Waaye saa booy jëfandiku di dem ak dikk te doo wax bismillah, mi ngi ànd ak yow ci mboolem mbir yooyu. Am na ñooñ fu ñuy jëm rek seytaane jëm fa, fu ñu dugg mu dugg, fu ñu toog mu toog, fu ñu tëdd mu tëdd, buñ lekkee mu lekk ànd ak ñoom, buñ naanee mu naan ànd ak ñoom, buñ soloo mu ànd ca ak ñoom, bu ñuy sëy sax mu ànd ca ak ñoom, ngir duñu tudd Yàlla de. Moo tax baat la bu mat a fonk, bismillahi rahmaani rahim. Kon ñi ngi wéeru di làqu, di sàkkoo mucc, di gëddaal turu Yàlla mi nga xam ne moom mooy arrahman, mooy borom yërmande ju matale, mooy borom xéewal yu dijji, xéewal géeg yërmande ji jëm ci mboolem ay mbindeefam. Moom mooy arrahim, borom xéewal gu sell, yërmande joo xam ne ñam ko jagleel ëllëg mooy ñi ko gëmoon di ko topp te sellal, mu nangul leen. Yàlla nañu ci boole. Baat yu màgg yi ñu ubbee mboolem saari Alquran ba mu des rek benn, muy suratu Tawba. Teewul li mu basmala yi tolloog li mu saar yi, ndax dafa ñëw ca suratu Naml: innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Ndax ci Alquran la bokk wala dañ koo teg ci njëlbeenu saar yi ubbee ko? Li wér te wér mooy bokkul ci Alquran.
Te wuute gi ci borom xam-xam yi wuute rek doy na firnde ci ne bokkul, ndax alquran moom dañ cee dëppoo, benn wuute amut ci. Tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ci julli, ñenn ñi dañuy jël xadiisu bépp mbir bu am solo buñ tàmbalewul bismillah Yàlla da ci dindi barke, ñu ne kon kii julli daa war a tàmbalee bismillah, waaye dañoo juum, ndax julli tàmbalewul ci bismillahi rahmaani rahim. Jullee nga tàmbalee ca takbiratul ihram, muy kàbbaru xarmal, ak sunna yee ko jiitu, liqaam, taxawal julli. Bu doon loolu la foofu lañ koy waxee, waaye foofa du palaasam. Bismillahi rahmaani rahim dañ koy solo, di ko summee, di ko ubbee, di ko tëjee, di ko lekkee, di ko naane, di ko defee lépp lu ñuy def. Muy doole biir ju bàyyeekoo ci Yàlla, ju dara mënta taxaw ci kanamam. Li ci nekk yépp di yiw, di njariñ ñeel ki koy wax, te yomb lool ci aw làmmiñ, waaye di baril tiyaaba, doon kaaraange guy aar aji wax ji. Ana lu tee jullit bi bañ koo fonk? Lu tax jullit di sàggane basmala, yar ci aw làmmiñam, yar ci ab xolam? Alif laam raa, ñetti xarafa ngi noonu, bàyyi ko ci xaraf yi nga xam ne boo boolantee day mat 28. Mboolem baatu arab ci xaraf yooyu lañ bàyyi ko, génnuñu ko. Képp ku weddi alquran ne du waxe Yàlla, waxi Muhammad la, xaraf yaa ngi noonu, jël ko nga wax lu ni mel ñu xool. Boo ko defee gàccewu, boo ko defee torox, boo ko defee ñu xam ne doo dara. Waaye gën a gis mu gën a firndewu bàyyi ko gi alquran bàyyi ko ci Yàlla. Booba ba léegi képp ku jéem a indi lu mel ne alquran rek, fuñ ko tuddee bu nit ñi di reetaan duñ ko tey, ngir na muy doyee deeg na muy ñàkkee solo. Kon xaraf yaa ngi noonu di junj joxoñ ci mu'jiza ak alquran, lottal gim leen lottal, ndax bu doon waxi nit la, xaraf yaa ngi noonu, jël leen ngeen wax lu ni mel. Du waxi nit de, kitaabun téere la boo xam ne uxkimat xarañeef na aayaatuhu ay aayaam. Luy xarañe, luñ xarañe mooy lu weesoo yàq, luñ defar defar goo xam ne kenn mënu ko yàq, loolu mooy muxkam. Moom la Yàlla def téere bi, uxkimat aayaatuhu. Al ixkaam mooy al manu min al fasaad. Xukmu ci boppam, uxkumu safihakum wala sufahaakum, daraan firi manu. Uxkimat, al ixkaam mooy al manu min al fasaad. Bépp mbir boo xam ne def nañ ko ci anam goo xam ne kenn mënu koo yàq, loolu mooy lu ñu xarañee, loolu la Yàlla def alquran. Kitaabun téere la, uxkimat aayaatuhu summa topp fussilat tàqaleef na ko. Yàlla melal na alquran ci mufassal la, comme nii nga ko jàngee nii. Melal alquran ci mutashaabih la, kitaabam mutashaabiham masaani. Melal alquran ci ñaari xaaj, lii doon ay muxkamaat, lii doon mutashabihaat. Mu am ayaatum muxkamaatun hunna ummul kitaab wa uqaru mutashabihaat, bu ci ne ak maanaam. Alquran mufassal la, ndax dafa wàcc ci ay xew-xew yu wuute ci diirub 23 at, lu ne ak la ko tax a jóg, lu ci ne ak la muy saafara, la muy leeral, la muy jàngale. Kon summa fussilat, tàqaleef na ko lépp nag, min ladun xakimin, tukkee ci aji xarañ koo xam ne lum def rek day tegu fa mu war a tegu, kenn du ca mën a yàq dara. Xabiirin, aji dañ kumpa, ko xam lépp, dara du kumpa fi moom. Kon téere bu mag ngi ni. Allaa taabudu, ana lu tee ngeen jaamu, illa Allah, ku dul Yàlla. Wala laa taabudu, bu leen jaamu, illa Allaha, ku dul Yàlla. Allaa taabudu, ngir ngeen bañ a jaamu. Li allaa taabudu nga nattale loolu, ngir ngeen bañ a jaamu, illa Allaha, ku dul Yàlla.
Waaw, Yàlla moo xarañe téere bi, tafsil ko ngir ngeen gëm ko te jaamu ko, bañ a jaamu ku dul moom. Allaa taabudu illa Allah, ngir rek ngeen bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla rek yeyoo jaamu, Yàlla rek la ñuy jaamu ci dëgg, Yàlla rek la ñuy jaamu, jaamu ko di jariñ, Yàlla rek la ñuy bañ a jaamu, bañ koo jaamu ga di lor. Ku dul moom ab jaam la bu war a jaamu, waaye yeyowul kenn di ko jaamu. Warul sax jaamu boppam ba keneen di ko jaamu. Moo tax ak njaam ñëpp war koo yëg, war koo dund, dëggal ko te féetali ko Yàlla nag, bañ caa jox kenn lenn, doon ay jaami Yàlla rek. Inna nii naka man nadirun aji xupp laa, wa bashirun te aji bégal laa, maanaam man ko mat laa ci matuk mindeef. Ñaar yi mënta ñàkk yëpp laa boole, nadir laa, bashir laa. Am na koog nadir rek la, am koog bashir rek la, wala benn ci ñaar yi not na ci moom. Sallallahu alayhi wa sallam nag nadir la, bashir la, aji xuppee, aji bégle ju bàyyee ko fan minhu, tukkee ci Yàlla, aji bégle, aji xuppee minhu ci alquran, ci téere bi. Kan lay xupp, kan lay bégal? Lakum. Kon inna nii naka man lakum ñeel leen, minhu maa ngi tukkee ci Yàlla mi wàccee téere bi, nadirun di aji xuppe, maa leen di wax deeg la ca gannaawam, la ca barzaq, la ca taxawaay ba, kër yu mujj ya, safara ak mbugal ya. Maa leen di wax malaaka yi ànd ak yéen di seede, di bind seeni jëf. Wa bashirun maay aji bégal, di leen wax ngeen def lu baax, yiw wi leen ci Yàlla dencal, xéewal gi mu leen dencal, xéewalu bàmmeel, mucc ci tiitaangay bés penc ak aljana ak la fa ne ci ay xéewal. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innani lakum minhu nadirun wa bashir, mooy Muhammadun nadir, mooy Muhammadul bashir. Wa an ak istaghfiru, jéggulu leen rabbakum seen borom. Amul daanaka rek, amul kuy dund dib jullit lu yëg na lu mu war a jéggulu digganteem ak boromam, lu mu war a jéggulu ci digganteem ak ay jaami Yàlla. Kon istaghfiru, jéggulu leen rabbakum. Rabbana ighfir lana, rabbana ighfir lana. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Baat yu màgg ci jéggulu, yonentu tuddee ko sayyidul istighfar, mooy sangub jéggulu Yàlla. An laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Baat yu màgg ci jéggulu wàcc ci alquran. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Baat yu màgg ci jéggulu bàyyeekoo ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Wa an istaghfiru, jéggulu leen rabbakum seen borom, summa tuubu, topp tuub leen ilayhi jëm ci seen borom. Ku wàcc yoon rek dellu sil ci gaaw, dellu sil ci yoon yi, loolu mooy tuub. Bul fetteerlu saaraan. Bàkkaar yi lu mu bari bari, bu ngeen jégguloo tuub, Yàlla jéggal leen. Yu matti'ukum, mu xéewal leen, mataan xasanan, xéewal gu rafet, ilaa ajalin, jëm ci àpp boo xam ne musamman, àpp buñ tudd la fa moom. Kon jéggulu Yàlla ak Tuuba ngi noonu, day indi ay xéewal, di yaatal wërsëg, di guddal aw fan. Moo tax mu ne jéggulu leen seen borom, tuub leen jëm ci seen borom, yu matti'ukum, dana leen xéewal fii ci àdduna, mataan xasanan, xéewal gu rafet, muy ay njariñ yu màgg, wërsëg wu yaatu, dund gu teey, mucc ci jafe-jafe ak xat-xati xol, ilaa ajalin, ba àpp musamman, muy bésub dee. Ngeen fekki nag dëgg dëggi fayuk jëf ja ngeen doon jëf, mu mel ni fala texe door a tàmbalee. Moo tax mu ne wa yu'ti, mu dikkee, kulla zi fadlin, képp kuy borom ngëneel, fadlahu, ngëneelam. Képp ku defoon lu baax, Yàlla jox ko fayuk jëf ju baax ja. Ku dencoon aw yiw, fekk fab dencam. Waaye wa in tawallaw, bu ngeen dëddoo lànk bañ a jëfee ndigalu Yàlla yii, Fa inni naka man aqaafu maa ngi ragal aleykum, tiit naa ci yéen de, ragalal naa leen azaba yawmin kabir, mbugalum bés boo xam ne kabirin bés bu màgg la, mbugal ma it kabir, mbugal mu màgg la. Xam leen ne ilallahi jëm na ci Yàlla rek marji'ukum seen delluwaay. Ku dee ñu jébbal ko boroomam, ñëpp ci Yàlla lañ bàyyee ko, ci Yàlla lañuy dellu. Kon ilallahi marji'ukum wa huwa te moom qadirun aji xam kàttan la ala kulli shay. Bu kenn sikki sàkk dekki, ndax ki la mën a bind man laa rey kay mën na laa dekkal. Bu yomb gënoon na am, bu fekkoon ne gën a yomb am na fa Yàlla, kon dekkal moo gën a yomb bind. Sos lu mësta am moo gën a jafe defar li sos woon dal di yàqu. Li yàqu ñu defar ko, te mooy ki dee ñu dekkal ko, moo gën a yomb sos loo xam ne mësta am mooy bind gi. Yàlla nag amul lu gën a yomb ak lu gën a jafe, lépp yem fi moom ngir kàttanam. Wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Alaa dama ne innahum naka ñoom naafiq ya la. Dañuy wax ne ku ñuy wax al Axnas, benn waay bu neex làmmiñ mën a wax, daf daan taseeg yonent bi di wax jàmm, di wax lu baax, te leem ab xolam ci yonentu bañ ko lool. Ñu ne moom la borom bi jublu ci ala innahum yasnuuna, ña ngay leem sudurahum seeni dënn, li yastaxfu ngir ñu sàkkoo nëbbu minhu ci moom. Ibnu Abbas ne mi ngi wàcc ci al Axnas Ibnu Shurayq, daf daan toog ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan, di gëñ ne moom dafa bëgg yonentu, waaye lam nëbbu ci xolam wut naag loolu. Qurtubi nee na noonoo gi mboolem mushrikoon yi di noonoog yonentu lay wax. Bul fàtt na saar yu mag la wàcce, kon du kenn ku ko jagoo walis kenn. Li ñuy askane Ibnu Abbas nag ci tafsir lu ci wér ne ci moom la bàyyeekoo ak ci asbaabu nuzul yi askay, ndax Ibnu Abbas mooy Ibnu Abbas, wàccu waayam ci xam-xam kenn du ko lam-lame. Bokkoon na ci tuut tànk yi ña gënoon a doon ay ndaw ci at ci saxaaba yonantu, waaye ci xam-xam nag amul ku ko gën a rëy ci saxaaba ya, moom mooy fóoree xeet wi. Yonantu kum masa ñaanal rek ñaan ga doon kéemtaan, feeñ ca jëm mu jëm ñaanal, feeñ ca ay doomam ak sëtam. Yàlla na ñaan ga di aw yiw. Xam-xam la ñaanaloon Ibnu Abbas ak dégg, Yàlla may ko ci lu kenn mës a gis, radiyallahu anhu. Waaye bëri na luñ koy askane nag te amul sanad yu dëgër yu koy wéral de. Kon alaa dama ne innahum naka ñoom yas nuuna ña ngay leem sudurahum seen dënn li yastaxfu ngir ñu sàkkoo nëbbu minu moom. Ñu ngi lay wax lu baax, di la feeñalal cofeel, di la feeñal jàmm, te ab safaan dong lañ la dencal ci seeni xol, musiba rek lañ lay yéene. Yastaxsuuna ña ngay muuroo siyaabahum seeni yére, waaye Yàlla moom ya'lamu dana xam maa lépp loo xam ne yusirruuna danañ ko nëbbu, wamaa ak lépp loo xam ne yu'linuuna danañ ko feeñal. Jërul muuru di nëbbu, Yàlla xam na seen lépp. Li ngeen di fee nëbbu boobu ngeen feeñal ko rek, jëru ko. Dëgg leen seen bopp. Li nga gëm ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ, na feeñ ci sa kanam, waaye bul am ñaari xar kanam, bul feeñal lu bokkul ak la ca biir. Rawat na di ko jëflante ko toll ni yonentub Yàlla, Yàlla mi ko yebal di méngoo mbiram, xam lépp, moo koy leeralal lépp. Ya'lamu maa yusirruuna maa yu'linuun. Moo tax tappale yeeg pexe yi ak lal ay plan jaru ko. Nekkal ci njub rek, noppalu, noppal sa bopp, noppal nit ñi. Innahu naka Yàlla alimun aji xam la bi daati sudur ca borom dënn ya, maanaam xol ya. Yàlla li nit ki di def ak li muy wax ak la muy xalaat, lam fas ci xolam lépp yem fi moom, leer naññi. Wa ma min dabbatin amul benn mbindeef buy yukkat di dox ak tànk fil ardi ci suuf illa ala Allahi lu dul Yàlla moo warlu rizquha aw wërsëgam. Yàlla gémmiñ gum xar rek sàkk lum ca def ni ko wolof di waxee, lépp lum bind garantal na ko wërsëg wu muy dundee feeg muy dund. Waaja jaaxle woon na Ba dem ci kilifaam di ko tàggu, day gàddaay dem bàyyi këram ak waa këram, ndax amatul dara lum dundee. Bu demee ba dem dëkk sàngam wala barab sàngam, bu fa nekkee ba déwén mu ñëw, kilifa ga ne ko comme wóor na ne da nga fa nekk ba déwén rek, jërul ngay dem, ndax boo fi nekkee ba déwén da nga dund ba déwén. Kenn mënu fee nekk ba déwén te amoo loo dundee de. Moo tax bokkul ci jom jafe-jafe tax nga daw wan gannaaw sag waa kër. Ñii dem seeni mbokk di leen seet, ñu të feeñ, nekk ci seen pexe di nëbbu. Loolu du jom, du fulla, du xel. Daw masuuliya la ak loo mën a lay. Jàkkaar lool ak dund bi nga góorgóorlu di dugg ci lu leer, di wax nit ñi lu leer, lu dëggu. Wa ma min dabbatin, amul benn aji yukkat di dox ak tànk, fil ardi illa ala Allahi, lu dul Yàlla la war, risquha, wërsëgam. Am na kilifa gu mag, Sëriñ Saalihu rahimahullahu wa radiya anhu, waxoon wax ju rëy ci maanaam aaya bi. Nit ku ne dafa am ñaari biir: biiru boppam bi ci yaramam ak biir bàmmeelam. Biiru boppam bi Yàlla moo ko garante, moo lay jox loo ca def. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Biiru bàmmeel nag Yàlla yow la ko bàyyee de, loo fa deful doo ko fa fekk. Ana lu tax kon dundal sa biiru bopp beeg feesal ko te Yàlla garante ko ba noppi kat gën laa yitteel, jaral la lu ne, nga sàgg ne bee nga xam ne Yàlla garantul la ci dara, daf la koo bàyyee lépp, nga war koo duyeeg lu baax ba mu fees. Luy dund lu ne Yàlla wa ya'lamu, dana xam mustaqarraha, saxuwaayam, wa mustawdaaha, ak dénkuwaayam. Lu ne rek Yàlla xam na palaasam, xam na fa muy yendu, xam fa muy fanaan. Loolu mooy wa ya'lamu mustaqarraha. Min def mu nekk fam nekk, lum ruqe, lum nëbbu, lum sori, Yàlla xam na. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha mooy bu dee fañ koy suul. Nit ku nekk bu dee Yàlla da koy dénk suuf muy ab bàmmeelam. Ka dee ca àll ba ba nëb fa, soppeeku fa suuf it, loola mooy bàmmeelam rek, Yàlla dénk na ko suuf sa. Kullun lépp, kullun bépp wërsëg ak dogal yeeg dundu yeeg yëpp fii kitaabi nekk na ci téere mubiin, muy ca allawxul mahfuus lañ bind lépp. Waxoo moom Yàlla boo ko xamut, alladi mooy borom bi nga xam ne jaam bi da ko war a xam ci ay meloom. Jaam bi dafa war a xam Yàlla ci ay meloom, dafa war a xalaat, waaru, gëm ci ay mbindeefam, xam kàttanu Yàlla ak sañ-sañam ak coobareem, gëm ko gëm gu àndul ak sikk sàkk, di ko bàyyi xel ci mboolem ay mbiram, di sàkku ngërëmam ci léppam, ba lépp lu xew ci àdduna mu di ca gis Yàlla, di ko delloo ci Yàlla. Mbir mu mën a doon rek da koy jëf ngir Yàlla. Yeneen yëpp day xam ne ay digale rek, waaye dëgg dëgg mbir yi ci Yàlla lay bàyyi ko. Loolu mooy dunduk jullit bu baax bu xam boroomam, du leneen. Yàlla moom nag alladi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind assamaawaati asamaan yi wal ard ak suuf fii sittati ayyaamin ci 6 fan. Waaw, 6 fan yi Yàlla di wax ci aay yu bari moo la bind asamaan ak suuf, ndax mooy fan yi nga xam ci àdduna di 24 waxtu guddeeg bëccëg, wala fan Yàlla la, wala waxinu arab la. Masalan wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas. Ayyaam yooyu du benn fan rek la jubloo wax, maanaam ay jamono, jamono yi day baax ci yéen métti ci ñële, beneen jamono mu métti ci yéen baax ca ñee, ndax dañuy muñandiku lu dul kem ayyaami alladina xalaw, fani ña peesu, fani ña nga xam ne paase na. Bés yooyu jublu ci ay benn bés, ñaar, ñett de, waaye ay jamono rek la. Wala sittata ayyaam yi mooy ayyaam yi mi wax ne benn bés fa sa boroom day mel ni junni at ci seen bés yooyu. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Boroom xam-xam yi wax ci wax yu yuute, Yàlla xam. Wa huwa alladi xalaqa samawati wal arda. Waaye bind gi asamaan ak suuf ci 6 fan daal ab bind la, yow nga war cee jàng.
Nos mbir yi, xam ne àdduna dara du xëy sotti, lu ci ne nga wutal ko programme, teg ko ci waxtu, respecté waxtu ya. Képp ku amul programme bu muy dox ci dundam, xam bés bu ne ak la ko ca war, waxtu sàngam, waxtu sàngam, ba ca waxtu ya muy noppaloog waxtu ya muy nelaw, loolu ku ko deful di tañax tañax rek, programme wul dara, lu bari ci dundam dana neen, dana dem ci lu amul njariñ, dana sànk ak dundam. Nit ki daa war a xam boppam, xam xaalam, ab liggéeyam ak waxtoom, lum laaj mu bind ko, di ko xool, di ko respecté kem kàttanam. Mooy tax dund gi jariñ de, fees ak ay jëf yu koy jariñ tey ak ëllëg. Yàlla bind asamaan yi fii sittati ayyaam, wa kaana nekkoon na arshuhu seesam ba alal maayi ca kaw ndox. Waaw, ndax kaana allahu xafuran, Yàlla nekkoon na, waaye mi ngi nekk ba léegi di te du dañ di nekk xafuran di raximan. Kaana yi ngay jàng ci Alxuraan yépp daanaka Yàlla nekkoon na te nekk googa du dañ, mi ngi continuer di nekk ba tey jii, di continuer di nekk. Wala kaana yi day tegtale lu paase rek, dafa am kaana istimraariya, nga xam ne nekk gi moom day continuer ba faw. Wala kaana gi maadi la, nga xam ne kon arsh mi ngi ci kaw ndox ba tey, continuer ne ci kawam ndox. Wala loolu daa nekkoon njëkk bind asamaan ak suuf rek. Loolu la mufassiroon yu bari wax. Yàlla moo bind asamaan yi, bind suuf ci 6 fan. Balaa muy bind asamaan ak suuf nag, wa kaana arshuhu ab seesam, arshuhu arasham, arash mooy mbindeefam mi gën a rëy ci mboolem mbindeefam yi gën cee kawe. Mbindeef moomu nag la wax ne alal maa, mi ngi ci kawam ndox. Lan la Yàlla njëkk bind? Ndax arash moomu la, ndax alqalam la ak al lawx? Lu ci ne boroom xam-xam yi, nit ñu baax ñaa ngi koy wax. Waaye lan la Yàlla njëkk bind muy leerug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Loolu ñëw na ca xadisu Jaabir. Yonentu ne Jaabir, li Yàlla njëkk bind mooy leerug sab yonentu. Ñu ne xadis boobu wérul, amul sanad bu baax bu koy yeggale ci yonentu. Waaye benn boroom xam-xam bu gëstu, dafa am téere bu tudd Musannaf, ku ñuy wax Abdurazaq, doon kàngam ci boroom xam-xam. Musannafu Abdurazaq dafa doon téere boo xam ne dafa am ay kayit yu limu yu manqué yoo xam ne gisuñ ko, mool lañ ca jot, mu am benn xaaj bu manqué. Ak docteur Isa Ibnu Abdullah Alximyari doon gëstukat ci archive yeeg téere yu yàgg ya, mbindam cosaan ma, ba yem ci benn xaaj boo xam ne ma nga ko jëlee ca Hind, muy al juz'ul mafquud min musannafi Abdurazaq, def ko benn taxqiq, bind ko, tasaare ko. Xaaj boobu ñu ñàkkoon nag, nga xam ne daa sànko woon, réer ci musannafu Abdurazaq, ay xadis ñëw ca, bokk na ca xadis boo xam ne mooy xadis bii di awalu ma xalaqa allahu nuuru nabiyika yaa Jaabir, ci sanat boo xam ne bu dëgër la. Moo tax ñuy julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam: allahuma salli ala sayidina Muhammadin assaabiqi lil xalqi nuuruhu warahmati lil aalamina zuhuruhu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin assaabiqi lil xalqi nuuruhu warahmati lil aalamina zuhuruhu. Kon ak leeram moo jiitu mbindeef yi, mooy li Yàlla njëkk bind. Ci la ndox juddoo, ci la ngelaw juddoo, ci la suuf juddoo, ci la mbindeef yépp bànqaasoo. Waaye daal aaya bi moom jàngal nañu mag gi ndox mag asamaan ak suuf. Wa kaana arshuhu alal maa, arshu Yàlla ma nga ca kaw ndox njëkk muy bind asamaan yi ak suuf. Yàlla bind na al arsh ak al farsh, dara nekkul diggante arsh ak farsh lu dul hawa. Njëkk muy bind arsh, maa ak maa bayna al arsh wal farsh mi ngi woon ci ama, ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam, muy ak xëyboom, Muy xëyboom goo xam ne lépp ci moom lañ koy delloo, ak haahuutam la. Sobug mbindeef yeggut ca. Li yabluwakum, ngir na nattu leen, ayyukum, ana kan ci yéen, axsanu, mooy gën a rafet, amalan, jëf, kan la jëfam di gën a jub, gën a sell, mu ëpp aw yiw fa Yàlla. Te jamono ju nekk rek am na ci jaami Yàlla yi, am na ci nit ñi, comme ci aalamul insi la, ci aalamul insi lañ nekk di ci wax. Jamono ju nekk am na ci nit ñi koo xam ne mooy axsanu amala. Mboolem nit ñi lu ñuy bari bari, moo ci gën a sell ay jëf, moo ci gën a jub ay jëf, moo ca ëpp ak fay fa Yàlla, moom la ci Yàlla gën a gërëm. Kooku jamono ju nekk rek, benn jamono du ko ñàkk. Jamono ju ne am na koo xam ne moo raw ñëpp ci wet googu, doon sangub jamono ja. Moo tax am na tur yoo xam ne ku koy woote woo ay may xutbu zamaan ak diw xutbu la, yow yëgoo li gaal gi di riir, xamoo ci li xew dara dara dara. Da ngay dégg till rek ne matt ga damu na, di wax lu la neex, Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne baat yooyu ak nañ koy fireeg ñañ koy wooteel pour ñoom àdduna bi, mbindeef Yàlla yi moom Sénégal la tàmbalee, Sénégal la yem. Te Sénégal matul as toq ndox ci biir aalam bi, tollut ni benn toq bu bàyyeekoo ca géej gu rëy ga. Xalifatullahi, jaam bu baax bu tànneefu boo xam ne Yàlla wuutal na ko ci mbindeefam yi, ci xam-xamam, ci mbaaxam, ci ay mayam. Nga gis fii benn saay-saay boo xam ne jàngul, jubul, amul xam-xam, amul mbaax, amul ci leer dara, ne di fëgg dënnam ne mooma wala diwa diw moo xam ne la Yàlla xam doy na, di sànq nit ñi rek, di leen woo ci ak neen rek ba kañ. Kon Yàlla bind asamaan ak suuf ci nos, mu soob ko mu wutal ko ab diir bu toll ci 6 bés. Nga mën cee jàng yow lépp looy def, wutal ko ab boo xam ci nga ko war a def, te góorgóorlu ci wormaal ab bu ne la nga ci war a def nga def ko. Boo ko defee te waxtu wa des nga jéem caa xaj-xajal la neen, xam ne lu baax du doy. Mu ne wa kaana arshuhu alal maa. Lu tax Yàlla bind asamaan ak suuf nag? Lu tax Yàlla bind arash, bind almaa ak alhawa? Lu tax Yàlla bind maa bayna al arshi ila al farsh? Li yabluwakum, ngir mu nattu leen. Moo tax doomu aadama ci biir mbindeef Yàlla yi war naa xam boppam, xam ne mbindeef yëpp Yàlla da ko bind ngir nattu ko moom. Li yabluwakum, mi ngi noonu, ngir mu nattu leen, ayyukum ahsanu amala, kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Ngir xisaab leen, ku ne mu fay la sa jëf. Yàlla ne yonentu wala in qulta, géñ naa ne boo leen waxee ne leen innakum, naka yéen, mabuusuuna, ñu ñuy dekkal ngeen, min baadil mawti, te ci gannaaw dee, te loolu rek kay dëgg, buñ dee dañ leen di dekkal. La yaqulanna, géñ naa ne dana wax, alladina kafaroo, yéefari, ne in haada, déet lii, illa sixrun, dara muy ak njabar, mubiinun, gu bir. Maanaam boo leen wooyee ci gëm dekki ak xisaab ak fay, ñu weddi la, melal la melokaan yi gën a ñaaw, tuumaal la ne ab jabarkat nga, ne sa alquran ji njabar la. Yàlla ne wala in aqar naa, géñ naa ne bu ñu yeexee, anhum, walis leen, al azaaba, mbugal ma, ilaa ummatin, jëm cib àpp, maadudatin, bu ñu lim, la yaqulunna, danañu wax, maa yaxbis, maa ana lan yaxbisoo moo koy téye, ana lu téye mbugal mi mu wax wàcc ba léegi. Waaw, nga xam ne baatu umma nag ci alquran ak luga arabiya dafa am firi yu bari. Léeg-léeg mu firi diine wala aada, léeg-léeg mu firi ab diir, comme fii ila ummatin maaduda. Danay firi it mbooloo, aw xeet. Di firi diine, wax nañ ko. Danay firi kilifa gu mag gu dajale yiw yu bari, comme Ibrahima umma la, kaana ummatan qaanitan lillahi. Di firi it ab diir, waddakara ba'da umma.
Di firi way topp ab yonantu mbooloo mu topp aw nit, day firi am mbooloo. Wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun. Kon baat la bu bari ay maanaa, mushtarak la. La yaqulunna maa yaxbisu, alaa dama ne yawma yatihim, bés ba mbugal ma di dikkal leen, laysa masrufan, déet muy lu ñu soppi, anhum, bés buy ñëw kenn moom leen koo téye dox seen digg ak moom. Waxaaqa wàcc bihim ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yastahzi'uuna di yejji di saboote di reetaan bihi ci moom. Wala in azaqna, gëñ naa ne buñ mosalee al insaana nit rahmatan yërmande min naa ju tukkee ci noonu Yàlla, summa nazaxnaaha topp ñu nocci yërmande jooje minhu ci moom, innahu naka moom la ya'uusun kuy naagu la, kafuurun kuy weddi njekk la. Doomu aadama ak doye dem, Yàlla ne bu ma ko mosalee xéewal, bu ma ko mosalee yërmande mu dund ci ab diir, saa bu ma ko jëlee ci moom mu naagu fàtte lépp lu ma ko defaloon ci lu baax ci ay xéewal, doon ya'uus ab naagu waa kon doon kafuur. Nit a ngi xëy wér di rek fàtte lépp lum xéewlu woon ci ak wér. Nit a ngi xëy ñàkk jaaxle fàtte lépp lum xéewlu woon ci am-am. Wala in adaqna al insana minna rahmatan summa nazacnaha minhu innahu la ya'uusun kafuur. Nit a ngi falu xëy folleeku rek fàtte lépp lum xéewlu woon ca palteef ga. Wala in adaqnaahu, te bu ma ko mosalee it, wala gëñ naa ne ndem mosal nañ ko naama ak xéewal baxda darra gannaaw lor woo xam ne massathu laal na ko, la yaqulanna dana wax ne dahaba sayiaatu, ñaawteef yëpp dem nañ an nii walis ma. Au lieu mu delloo ko ci Yàlla, waaye day gëm ne pexem boppam ak man-manu boppam moo tax ñaawteef yëpp dàq na leen. Innahu naka nit daal ci gàttal la farixun ab puugare waa kon la ci loo xam ne kat du jëfam, da ko waroon sante boromam. La farixun aji bég la, faquurun ab puugare waa kon la. Yàllaa ngi melal doomu aadama xeetu melokaan wu ne ak bari ci alquran fu mu tuddee doomu aadama ne innal insaana li rabbihi lakanuut wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li xubbil xayri la shadid. Ku goreet la moom doomu aadama ci boromam, ku bëgg alal la. Innal insaana xuliqa haluan, ku ñàkk jom la, dana ko tudd ne kafuur la, ak xeetu ŋàññi wu ne nit mel na ko, Yàlla melal ko ci téeram bi. Ya'uus la, kafuur la, farex la, faquur la, ku gaaw a rëy, gaaw a ndamu, yëg boppam, di puugare woo loo xam ne du jëfam. Waaye nag am na ñu ni melut, am na ñu mel melokaan woowu macha allah, te mooy illa alladina ndare ña nga xam ne sabaroo muñ nañ. Am na ñoo xam ne lu metti metti fàttewuñ dara ci xéewal Yàlla, ña ngi koy sant, ña ngay muñ mettit ya, wa amilu ña ngay jëf asaalihaat, jëf yu baax ya. Xéewal gu lu mu rëy rëy taxut leen a puugarewu, taxut ñu bew, ña ngi koy sante Yàlla, di ca muñ, di ko xéewlu ci ni ko Yàlla gërëmee. Ulaayika ñooñu Yàlla nañu ci Yàlla boole, lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal, wa ajrun ak fay goo xam ne kabirun fay gu rëy la. Aaya bi ci topp Yàlla di wax yonantu xër gi nga xër ci saw nit jub ba mbugalum Yàlla du leen laal. Ne ko fa laallaka ma ndax yow xëy na yow taarikun aji bàyyi nga ba'dama lenn la nga xam ne yuuxaa def na wax yu ko ilayka jëm ci yow. Maanaam yéefar yi ñu daan ñëw ci yonantu naan ko bu fekkee bëgg nga ñu gëm la, indil ñu alal ju bare bare bari joo xam ne Yàlla ji ngay wax moo la ko jox, wala nga indi am malaaka boog. Waxi saboote yu mel noonu ak yonent bi xam gim xam Yàlla ak màggam, ay jaamam di fontoo ndawam, di fontoo ay kàddoom, di ko weddi, leneen ci mën a fekk. Yàlla di ko soññ ne ko nag ak loo leen mën a yéene, loo leen mën a bëggal ci yiw, jottalil kàddu gi rek, bul bay mukk lenn ci li ma la jottali loo, jottali lépp. Kon waxi soññ la ci mu jotli aaya Yàlla yi, buñ koy sabootee ka weddi du tee mu jottali lépp. Moo tax mu ne ko fa laallaka ma ndax xëy na yow taarikun aji bàyyi nga ba'da ma lenn la nga xam ne yuuxaa Def na waxyu ko ilayka mu jëm si ci yow. Wa daayiqun aji xat la bihi ci lenn luñ lay waxyu sadruka sab dënn. An yaqulu ci wax ga ñuy wax naan lawla unzila alayhi kanzun, ana lu tee wàcceef alayhi ci moom kanzun ndàmb muy alal ju bari bàyyi koo fa Yàlla. Aw jaa wala boog dikk sax maawu ànd ak moom malakun am malak. Malaaka la wolof di wax, mu mel ni malak jamu bi malaayika la wolof yi di jëfandikoo rek. Doon taam ñu ne mala ya ca kaw. Mala mooy ay mbindeef, ay xayawaan, mbindeef yu dund yu féete kaw. Wolof ne malaaka, maanaam mala ya ca kaw. Waaye loolu wax ju sori la de, ndax malaaka yi it du yëpp ci kaw lañ nekk. Malaaka yaa ngi ci suuf fees fi dell. Saboote googu ñuy saboote di weddi naan lu tee nga wàccee wala Yàlla wàccee la alal ju bari wala mu boole la ak malaaka mu ànd ak yow, loolu bu mu tax nga bañ a jottali dara ci liñ lay jottali loo. Innama anta naka yow nazirun aji waare nga, aji xuppi nga. Wallahu Yàlla wakilun mooy aji méngoo ala kulli shay, mbir mu ne Yàlla moo koy saytul boppam di ca doxal lu ko soob. Kon ñoom seenu gëm ak seenu weddi lépp bàyyi ko Yàlla te jottali. Am wala yaquluuna dañuy wax ne am li am ba am mooy yaquluuna dañuy wax ne iftaraaw, am dafay fii maanaam bal iftaraaw duur na ko. Am na ci ñoom ñu naan alquran ji ay duur la, jógewut ci Yàlla, ci moom mii la jógee. Yàlla tontu ne ko xul wax leen ne leen fatu indi leen bi ashri suwarin 10 saar mu mislihi yu mel ni alquran muftarayaatin yuñ duur. Te bu ngeen indi bëggee indi 10 saar yooyu boyal nañ leen, ku ngeen yaakaar dem leen ci moom, ku leen mën a dimbale na leen dimbale. Wad'u woo leen man képp koo xam ne istataatum man ngeen koo woo mu dimbale leen min dunillaahi in kuntum bu ngeen nekkee saadiqin di way wax dëgg. Maanaam ci téere bi alquran Yàlla taxaddi na kufaar yi weddikat yi ci ba demee suratul Baqara indi leen lu mel ni alquran. Lot nañ fii mu taxaddi leen ci 10 saar, comme ne ngeen ay duur la, duur leen 10 saar yu ni mel, sàkku leen ndimbal ku leen soob ku dul Yàlla bu dee wax ngeen dëgg. Lot nañ ci sooratu Yunus taxaddi na leen ci indi leen benn saar bu ni mel. Saar yi gën a gàtt ci alquran lu mel ni inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanxar inna shaani'aka huwa labtar, ñetti aaya yu gàtt lot nañ ci, mënuñoo indi lu ni mel. Moo tax alquran ci boppam ay mu'jiza yu bari la làmboo. Benn saar bu ne mu'jiza boppam la. Bal saar wi gën a gàtt ci alquran baat yu tolloog moom rek, baat yu tolloog moom rek dañuy doon mu'jiza. Lot nañ ci indi lu ni mel. Fa in lam yastajibu ndéem wuyuwuñ lakum ñeel leen, ña ngeen di sàkku ndimbal bu dee dimbali wuñ leen, bu dee lott ngeen ci indi lu ni mel, fa'lamu xam leen ne téere bii annama unzila ne wàcceef na ko bi ilmi laay ci xamu Yàlla, du xam-xamu nit de, xam-xamu Yàlla la. Wax ji du waxi nit, waxi Yàlla la. Waan ak naka luy mbir te mbir mooy laa ilaha amul benn Yàlla illa huwa ku dul moom, Yàlla rek ay Yàlla. Te ngeen a wuyu faal antum ma ndax yéen muslimuuna way dugg ngeen ci lislaam jébbal Yàlla seen bopp. Képp ku topp àdduna, taarub àdduna ak ay bànneexam tax nga wan gannaaw lislaam. Yàlla ne man kaana ku nekk yuridu di bëgg alxayaata dunya dund bu suufe bi wa zinataha ak ab taaram, koo xam ne ay jëfam yu baax sax àdduna képp la cay rëbbu. Yàlla ne ñooñu nu waffi danañu fay ilayhim jëm ci ñoom amaalum seen jëf ya fii fiihaa ci àdduna, waxum te ñoom laa yubaxasuuna deefut wàññil leen fayu jëf ya fiihaa ci àdduna, dañ leen ko fay ba mu mat waaye lépp fii. Waaye ulaayka ñooñu nag nañ xam ne alladina ñooy ña nga xam ne laysa lahum dédd ñeel leen fil axirati ca al axira kër gu mujj ga duñ fa jëlee illa naar lu dul safara. Kon jëf yi na nekk ngir Yàlla, mooy tax mu jëriñ fañ ko soxla. Waaye feeg aji jëf jaa ngi jëf ngir àdduna, bu cee ab ak fayit fii ci àdduna képp la koy amee. Bul def dara ngir àdduna, jëfal say jëf yëpp ngir Yàlla.
Wa xabita sippeeku yàqu maa sanau lépp luñ defoon fiyaa ci àdduna, wa baatilun te aji neen lay doon maa lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf, lépp baatil la, sànq nañ ko ci àdduna bu ñàkk solo bi. Afa man kaana ma ndax ku nekk ala bayinatin ci lay wu leer min rabbihi tukkee ci boroomam, wa yatluhu mu di ko jàng, shahidun aji seede minhu ju bàyyi ko ci boroomam muy Jibril. Boo ko firee wa yatluhu mu di ko topp, shahidun aji seede minhu tukkee ci boroomam ba tey muy Jibril. Ndax Muhammad mi indi bayina firnde yu leer ne lii ci Yàlla la jógee, ki ko koy jàngal di ko ko jox di Jibril, Jibril moomu ànd ak moom topp ko nekk aji seede bàyyi ko ci Yàlla. Wa min qablihi te la ko ak la ko njëkkoon téere Yàlla wàcce woon seede ko muy kitaabu Muusa, téere Muusa Tawraat, téere boo xam ne nekkoon na Muusa mañ ko wàcce woon it nekkoon imaaman di njiit wa rahmatan di yërmande. Ulaika ñooñu yuminuun danañ gëm bihi ci moom. Afa man kaana ala bayinatin min rabbihi, man googu mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak way gëm Yàlla yi ko topp. Jawaab ji dañ koy nattale ndax ñooñ mel nañ ni koo xam ne moom jëfam yépp àdduna doog la ci sàkku. Déedéet, rawant nañ lu baree baree bari, tolloowuñ ci dara, niroowuñ ci dara. Moo tax Yàlla ne ulaayka ñooñu muy yonent bi ak ñi ko gëm, yuminuun dañ gëm bii ci moom. Wa man yakfur bihi te képp ku ko weddi minal ahzaab ci parti yi, ci mboolem kuréel yi, fan naaru safara rek maw'iduhum mooy ab dëxalam. Képp ku weddi alquran safara rek a koy xaar fa Yàlla de. Amul benn diine bu walaabal bu wér bu Yàlla gërëm gannaaw lislaam, fekk borom diine jooju jot woote bi lislaam. Xanaa ñi nga xam ne woote bi lislaam yeggul ci ñoom, te loolu ba léegi mi nga am, am na ñoo xam ne ba léegi rek ci fatara la ñuy dund, woote bi lislaam bi yeggul ci ñoom yegg gu baax, xamuñu luy Yàlla, xamuñu luy alquran, xamuñu kuy yonentu, xamuñ ci dara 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 dara. Falaa taku bul nekk fii miryatin ci benn werante minhu ci moom, bul ci am benn sikki sàkk. Innahu alxaqu min rabbika, moom rek mooy dëgg bàyyi ko ci sa borom, walakinna aksara naasi waaye li gën a bari ci nit ñi laa yuminuun duñ gëm. Wa man azlam, ana ku dàq tooñ, kenn dàqu la tooñ, mi man ci koo xam ne iftara duur na kadiban nar ala Allahi, kuy duural Yàlla di ko waxal lum waxut, di nax nit ñi ci Yàlla, di leen gëm loolu gëmuwut fi Yàlla, amul ku dàq tooñ kuy def loolu. Ulaayka ñooñu yu'raduuna def na gaaral leen ala rabbihim ci seen boroom, te gaaralu mbugal ak fitnaal la. Wa yaqul dana wax al ashhaadu way seede ya naan haawulaay alladina ñii ñooy ña nga xam ne bañ ne ci àdduna kadaboo dañoo weddi woon narloo ala rabbihim seen boroom. Bu ko defee rëbbum Yàlla dal leen. Ala dama ne laanatullahi rëbbum Yàlla ala zalimin da nekk ci tooñkat yi, dal ci kaw tooñkat yi. Yenn tooñkat borom bi ne alladina ñi nga xam ne yasudduuna dañuy dëddu di dëdduloo nit ñi an sabilillahi wala si yoonu Yàlla, wa yabxuunaha ñuy sàkku yoonu Yàlla wa iwajan muy lu ñu jengal, dëngal ko dëppale koog seen bànneexu bakkan, soppi atte Yàlla ya. Waxum te ñoom kaafiruna way wedd lañ bil axirati ci àlaxira. Waxum te ñoom bil axirati ci àlaxira hum ñoom sa dëgg-dëgg kaafiruna way wedd lañ. Ulaayika ñooñu nag nañ xam ne mënuñoo raw. Lam yakunu nekkuñ mu'jizina di way lottal Yàlla fil ardi. Wa ma kaana lahum te dédd ñeel leen min dunillahi walis Yàlla min awliya way méngoo. Mbugal rek leen di xaar mu fulu, yudaafu def na ful lahum al azaabu mbugal ma. Maa kaanu ngir nekkuñ woon yastatiuna di àttan asama dégg dëgg, doonte seen noppang doon dégg waaye duñ dégg dëgg, seen xol moo tax. Wa maa kaanu nekkuñ woon yubsiruna di gis, seen bët daan na gis waaye daawuñ gis dëgg, kon seeni xol moo gumba. Loolu nga xamee ci nit ki lépp lu muy def ci ay cëram rek, cëram yu feeñ yi xol ba da koo soxla di ko def. Xol ba day dox di dem di làmb di daj, Di xool, di gis, di déglu, di dégg, muy beneen dox, beneen làmb, beneen dégg, beneen gis, beneen mos gu bokkul ak gi cër yu feeñ yi def. Waaye bu xol ba fàttee nag, bu xol ba dee, ñàkk yooyu yëpp. Ulaayika ñooñu alladina mooy ña nga xam ne xasiroo pertal nañ anfusahum seen bakkan, waddal réer anu maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaftaroon di ko dóor. Dóor yaag yëpp day mujj naax saay, du leen jëriñ dara. Laa jarama sa dëgg-dëgg annahum ne ko ñoom fil axirati àlaxira humul axsarun, ñoom ñooy ña gën a perte, ñooy ña gën a perte ëllëg àlaxira. Inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla nag di jëf-jëf yu baax yi, wa axbatu ñuy toroxlu, duñu rëy rëylu waaye dañuy toroxlu ilaa rabbihim jëm seen borom. Ulaika asxaabul janna, ñooñu rek ñooy waa aljanna, hum ñoom xaaliduuna way beel lañ di dund dund gu sax fiha ca aljanna ya. Sadaqallahu.